Asalaamaaleykum, man la Mandoumbe, ñu ngi leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Dal leen ak jàmm fii ci chaîne bu mag bi ci xibaaru Mandoumbe ak Ñanko Africa Global Express TV. Ñanko Dof doon nuyoo.
Non, ma respecté man journaliste, en tant que journaliste ma quand même ñaa ko présenté ay pour la waaw.
Ay dimbali ba nga am ay journaliste bu mag. Ñanko Dof nuyool. Ah,
Salaamaaleykum mbokk yi, kan ko nu ko nuyu turam ak santam, ñu ngi leen siyaare, di leen baalu ak di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne kenn ko nekk ñu ngi lay ñaanal fa nga nekk nga yendoog jàmm, di leen wax ne dal leen ak seen xibaar yi nga xamante ni mooy xibaaru ñànk ak mënu bi fii nga xamante ni mooy Africa Global Express mooy nga xam ne mooy seen bu seen international bi gën a mag.
TV bu gën a ngante ci Sénégal. Waaw, xibaar yu wér te wóor.
Waaw, fii la gars yi di jëlee xibaar yi wér te wóor.
Waxal li gën a fës ci bopp xibaar yi.
Li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci combat Ama Baldé Modou Lô ci seen ñoom ñaar seen ak seen open press bi ñu waroon amal fee nga xamante ni ci samedi gi dañ ko mujjee dàq ni ba jëmmi jamono ndax kii bee tax, waaw, nu ko nu tudd sax, élection yi tax. Bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi tey jii, bokk na ci coowlu kii nu tudd sax, ok.
Kan?
Bon, Ismaïla Ndiring Mbaaco, waaw, coowal Mbaaco nga xam ne fi la moo nekk di lëmbee dëkk bi ak ay kilifa yoo xam jot nañ leen ci tudd.
Ismin kay.
Loolu bokk na ci li nga xam ne moo ko ñu fës tey jii. Loolu lañuy yaatal foofu, dañ fay taxaw temm ndax nekk na ci loo xamante nii bokk na ci li gën a mag fi mu toll nii, loo xamante ni suñ teel a jóg dina taalaat dëkk bi. Ñu dem te ñëw yaatal li gën a fës ci xibaar yi.
Ah, ok, balaa ngay joxe lépp.
Aca moom mu ngi noonu mënu be te Ama Baldé Modou Lô nag seen combat bi nga xam ne jàpp nañ ko boobu ba tey jii nii, mënuñoo fexe ñoom ñaar ba jàkkaarloo gisante face to face.
Face to face
Jàpp nañ ko, jëkk nañ koo jàpp ci stade ba, après Yàlla def ñoom ñaar ñu ci jour ba ñu daal Modou Lô jaar ne laa de waññee ko dem ñibbi, Ama Baldé daal mu ñëw ñibbiwaat.
mu yàqu.
Ñu jàppaat ko nag fi mu toll dañ koo dàqaliwaat ndax ba jëmmi jamono fi mu toll man yaakaaruma ñu gisante tam ñu buñ gisante xaw ma naka la ñuy bëree.
Ah, dinañ gisante moom, gisee moom dina am.
Xaar ñu déglu madame Diallo xool lu mu ci leeral.
Acca.
Combat bi nga xamante ni moo fas yéenee dox ci diggante kii di Ama Baldé ak Modou Lo, jàppale ni combat boobee dey la ñu koy annulé bari na trop. Ginnaaw bi nga xamante ne nag seen jàkkaarloo jàppoon nañ ko 22 fan nekk le 22 janvier bi la ñu nekk ngir ñu daal di amal seen jàkkaarloo di face to face nañu koy defee. Jàppale ni nag face to face boobee daal di nañu koy annulé. Li ko waral rek ñuy xam ne ni ci veillu élection locale ak li nga xamante ne nag moom moo di violence la ñuy daal di bañ mu daal di ciy juddu. Loolee moo waral ba combat Modou Lo Ama Baldé seenub jàkkaarloo du mujjee am ci mois de janvier bi. Jàpp nañ ko ci date ultérieure boo xamante ne nag kii di promoteur bi dina ci daal di dellu si waat.
Oh,
Waaw, combat loolu leer na nañ nga tamit xel.
oh, élection yi tax.
Waaw, xel nangu na ko wax dëgg Yàlla, ndax actuellement nii ak coow li mu balee ci élection yi nii moom wax dëgg Yàlla wala ñu fee mën a kii, waaye ñoom ñaar nag xam nga lu man ñoom ñaar seen combat bi ndax dina am.
Élection yi la. Ah, dina am kay. Bu élection yi jàllee, bu ñu defee face to face, combat bu neex lay doon te day am.
Yaakaar na waaw, combat bi neex dina ko def, mais problème mooy ndax dina am ba ñoom ñaar mënuñoo fexe ba jàkkaarloo te ñu jàkkaarloo lu ñuy bëlee.
Mais day am. Ah, dina am de.
Waaye ka damay des ci combat ba tey ci làmb.
Waaw.
Du ma fa jóge foofu, du ma fa taxaw ndax bokkul woon ci journal, dafa nekk impulvi mooy ku ñuy wax Siteu.
Waaw. Siteu booy jàmm gën bi.
Waaw, ba moom waaw xanaa demoon ci ka combat Adema.
MMA bi.
Waaw, xam nañ kaa lay.
Waaw. Moo déedéet, du dëgg waay.
Waaw, pak Yàlla ma dégg la ma Siteu wala dara man ne ma ñànk ma ne ah mu ne ma xam nga kolpañ ma ne ah mu ne ma fukk ci ngaam ma ne ko mu ne mooy ko kursenu ma ne ko ah mu ne ma diis ma ne ko ci fan mu ne ma ci faal.
Du wax de. Ah. Waaw. Ah. Fukki korkoñ ci ñaaw. Ku senu. Ci fa.
Waaw, mu ne ma conc ma ne ah mu ne ma waaj ci sàkk lu ko neex rek.
Donc ba bàyyi ko.
Xaw na xaa lay. Waaw, xam naa bi muy dem nag tàggul woon Bombardier moo tax mu jékki-jékki la dem.
Waaw, daa tàggul ba ma kay.
Xam naa combat am bi avorté bi passé nii moo tax mu yàkkamte woon a bële.
Loolu la.
Waaye yaakaar naa lépp lu naqare woon Papa Sow rek mujj na kaa neex ci combat bii nii. Na xaw nañ kaa lay boo demee dee tàggoo ba si tax boo demee tàggoo affaire foofu amul ay turkana ay kalkana
Ah waaw, vraiment, vraiment. Wala nga ta wala foofu moom bopp sa bopp la.
foofu ay turkana ay kalkana amul foofu.
Te xam nga ci gën a garaaw.
Waaw, moo tax ah yow vraiment da ngay def lay de.
Tàggul Père Max Mbargane. Père Max gars yi laaj ko mu ne moom sama yoon nekku ci. Tàgguma yëgu ma ko. Si ta del tàggoo beneen yoon, dégg nga.
Aja jóge naa foofu, maa ngi dellu ba tey ji mënu ci ki nga xam ne moom mooy coowal Mbathio Ndiaye bi nga xam ne moo nekk di toj dëkk bi fi mu toll nii nga xamante ni fuñ fàttali ko tuut suñ ginnaaw temps yii passé ne lu gënoon lëmbel dëkk bi bokk na ci coow li nii.
Oh.
Xam dafay mel ni Sénégal ba tey njaw laa ngay wër di desoo xamin ci coowal aw la ba tey jii nii ñu ngi ci nekk ba tey jii di ci coow di ci coow di ci coow te day mbili day yoon day gën di yokku. Ñu dem xool Mbathio Ndiaye nga xam ne diggante biñ ko maye woon jëkkalam ak léegi nii am na coow yu bari li ci am ndax nee noon dañ ko bettaw ñu. Léegi nag ndaw si nga xamante ni ndaw si nga xamante ni moom moo mayoon Mbathio Ndiaye jëkkal ba pare moo demaat ba ci biir ci la tas Ak sëy ba ci moom la jóge, moom la ñuy déglu madame Diallo dégg lam ci leeral ñu dem dañoo.
Waaw. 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 Ay ñu seeti.
Divorce bi dox ci diggante ki nga xamante ni nag moom moo di Mbathio Ndiaye ak Mame Baye, jàpp leen ni divorce boobee njaw a nga cey wéy di desoo xambin, ndaxte kii di Kumba yàggul ngéwél. Mbathio Ndiaye mi nga xamante ne nag takk nañ ko lu yàggul dara, sëy ba daal dinay tas. Li ko waral rek nag jàpp leen ni kii di Mbathio Ndiaye taxawul def ay révélation ci sëy boobee li ko tas, waaye kii di Mame Baye moom tamit deful ay révélation. Waaye nag dañaa gis ni ñaari jege ñaale googee daal dinañuy génn di wax wax yoo xamante ni sax naam tuddul tur, waaye ñëpp xam nañ ni wax ji Mbathio Ndiaye moo ko daal di moom. Kooku kan la? Ñu daal di ne Dabbaay Baar mi nga xamante ni nag génn na daal di def ay révélation ci li waral sëyub Mbathio Ndiaye daal di tas.
Moom la ba bàyyi la.
Wa dabaay.
Waaw.
Dabaay boobu.
Waaw.
Gis nga moom yóbbu nañ ko. Yóbbu nañ ko de.
Waaw.
Yóbbu nañ ko foofu gars yi teg nañ ko mooy fu ñu yóbbu mbay pexe mooy naan si seen néeg yu sedd yooyu.
Waaw.
Nee na Waaw.
Néeg garaaw yi.
Nee li mu wax moo ko wax waaye tuddul tul.
Ok.
Waaw loolu leen.
Waaw loolu moom leer na nañ.
Tul tul. Waaw.
Waxu fa kenn dara.
Kenn leen su tuddul tul.
Kon Ah.
Almaa dina xam ne mu la.
Ah.
Waaye tuddul tul.
Almaa Ndiaye.
Tuddul tulu kenn.
Dox nga dëgg.
Waaw tuddul tulu kenn. Waaw wax dëgg yàlla mënu be.
Waaw.
Ba tey maa ngi des ci Mbathio.
Mbathio Ndiaye.
Waaw la moo nekkaat ci problème Mbathio.
Déedéet lan la.
Ginnaaw sëyam bi. Mbathio ndakate daanaka Sénégal.
Waaw.
Man ak yow kese ñoo fi takkul.
Ñoo takkul Mbathio.
Waaw man ak yow.
Kese.
Waaw LS sax takk nag LS.
Dox danga may nax waay.
Waaw man dama lay xamal ne la LS.
Waaw.
LS takk nag.
Ah.
Pour mu leer.
Ak kan.
Africa Global fii.
Waaw.
Suñu directeur.
Waaw.
Dégg naa tam
Directeur.
Ah loolu waaw nañ dégg nañ dégg.
Li nga wax dafa war a leer. Information nga joxe te ñi lay seetaan bëgg na ñoo xam. Nga di directeur général Africa Global Express TV.
Bu ma dàqulu.
Takk na Mbathio.
Munu me bu ma dàqulu.
Takk suuf la ko takkul wala takku kaw.
Takk suuf mbaa ñu koy takk ñëpp takk suuf la.
Ah kon directeur Babacar.
Munu me.
Foofu nga génn.
Munu me bul tudd Babacar fii.
Yaa di directeur.
Ah nañ dem déglu madame Diallo xool kan ak kan ak kan ak kan la Mbathio takk.
La Mbathio takk kay.
Mooy fi ne mooy takkaat.
Mooy takk ba.
Waaw.
Acca nañ ko xool ñëwaat.
Ñu xool.
Ñu ngay xam ne ni kii di Abdoulaye Diop Xaas takkoon na Mbathio Ndiaye takk suuf, waaye Xaas daal dinay weddi ba mu set, génnee kaamilu alxuraan di waat. Ñu daal di ciy tudd kii di Pape Hann nekk waaraatekat ca Télé Futurs Médias. Jàpp nañ ne nag ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo moom tamit taxawoon na di déposer candidature am Boy Niang ba ci diggante Mbathio Ndiaye tuddaloon nañ ko fi moom ak Youssou Ndour. Mu mel ni Mbathio Ndiaye nag jàpp leen ni dafa nekk benn mango boo xamante ni rek weñ ya riir uti ji ko daal dinay bari loolu. Ana lan moo waral Mbathio Ndiaye ñu daal di koy topp mbamb ko riir wu ni mel? Mbathio daal di taxaw fippu yóbbu kii di Dabbaay Baar ba nga xamante ni nag moom moo di ca section de recherche ngir ñu daal di leeral seeni mbir. Lu mu ci mën a doon rek jàpp leen ni ñaar ci ay influenceur nekk ci internet bi di Adamo ak Omzo Zozo nee nañu ay dossiers yu am doole la ñu daal di yor ci ki nga xamante ni nag moom moo di Mbathio Ndiaye ak takk suuf yi nga xamante ni Pape Hann ak Ablaye Diop Xaas takk nañ ko takk suuf. Lu mu ci mën a doon jaww nga cey wéy di desoo xambinam, xanaa bàyyi section de recherche mu daal di def liggéeyam ci mbir mu ni mel.
Loolu laa xamul.
Man damaa rus. Man damaa rus. Lim na lim lépp waaye tuddul directeur, tuddul Babacar.
Non du ko tudd xam naa.
Lu tax du ko tudd?
Day bañ mu dàq ko loolu sax waaye damay expliquer moom mën naa ma comprendre.
Ah.
Léegi moom sëy moom.
Waaw.
Moom bëggee la wala la xam yow ta atapal man lañ koy wax.
Waaw xam nga atapal.
Waaw.
Kon man bu ma ko doon décortiquer.
Waaw.
Waaw am na ñoo xamante ni dañuy sëy te yàlla tax, am ñoo xamante ni dañuy sëy pour business.
Léegi Ablaye Diop Xaas daa takk na sumbulu nga yaakaar moo tax takk. Dañoo ko wala.
Peut-être dañoo bëgg a da maa bëgg a dugal de yow mii.
Waaw léegi waa léegi.
Waaw.
Kii la.
Kan.
Yaa Seyda asafara maa yaa Seyda yaa Oustaz.
Yaa Oustaz.
Waaw.
Da ngaa takkoon tamit.
Waaw te moom tam da kaa takkoon loolu saa wax de.
Ah lii tamit
Mais saa yi man sa waay laa war a wax. Wala femme bi.
Ah Kan Mbacke.
Mooy kii wax noonu.
Kan Kan ci.
Déedéet. Ama sa soo xam.
Ama.
Ma maa xam sa waay laa war a wax.
Ah.
Xaw ma waay.
Kan am zozozo.
Waaw xaw ma waaj laa war a wax xaw ma femme bi xaw ma lu ma yow la expliqué.
Loo baax na ko koy am zozozo.
Ah yow doo yow yi lu tax amu fit.
Yee man bàyyi ma nii rek.
Moom dégg naa tàntay laa la def la yaay laa la def la.
Yaay laa la def.
Manu be coowal Mbathio lii.
Ah.
Nañ ci jóg.
Wax dëgg
Ablaye Diop Xaas nee nañ takk na ko.
Bàyyi ko.
Pape Hann nee nañ takk na ko.
Bàyyi ko.
Ama Baldé ak Modou Lo nee nañ takk na ko.
Modou Lo. Bàyyi ko.
Boy Niang nee nañ takk na ko.
Bàyyi ko.
Youssou Ndour
Boobu la njëkkoon wax.
Boobu lañ njëkkoon wax.
Après ñu bàyyi ko.
Xam gars yi kenn waxatu ci.
Waaw, ñu bàyyi mu sedd.
Boobu moo kat ci kon du ci waxaat.
Déedéet.
Yii tamit am na yoo xam ne la ñuy bàyyi mu seetaan.
Waaw.
Yaa dégg Mbathio, mais dama bëgg xam Mbathio kii. Xam nga Mbathio.
Mbaaco Njaay mooy gone Saalum gi.
Waaw, léegi lan la Mbathio moom nga baal ma internet nañ baal nañu ma wax sax duma ko wax sax. Mbathio moom lan la, dafa gën a wala dafa gën a wala dafa gën a.
Dafa gën a gën a gën a gën a mooy lan? Dafa gën a lan? Tooy.
Waaw, wala.
Wala Ah, yaa.
Daa gën a. Moom mu ne waaw, la gars yi sax ma ko noonu.
Ah.
Waaw, am na benn mag bu ma woo de.
Ah, mu ne lan?
Nee na moom kaa ma wax la nag sekkale.
Waaw.
Xale bu jigéen boo xam ne ay taatam daa génn ci biti.
Ah.
Soo ko takkee.
Ah.
Say buntu sa gën a tijjeeku nga gën a am tul. Ma dama yaakaar loolu bi ma ko xoolee ma xalaat ko loolu woo gars yu bari dem si suuf te gars yi te ñii mooy ñi lijjanti takk ba am takk dañoo ko lijjanti nañ takkuñu.
Déedéet, danga may nax xanaa.
Waaw, ama
Kon yow ñu jot a takk rek nga lim nii.
Am solo man ma am solo li ma ci information ma daal moom Dakar.
Kon yow yaa ëppale am zozo information Mbathio.
Fanweeri yoon, fanweer fanweer.
Li Adamo naan mi ngi sama loxo bi, yow ma ne mu.
Mbathio ma aadu moo taxaw naa loolu man jëmmi Mbathio laa yore.
Ay.
Lépp laa xam. C'est damaa xam ne man bokk naa ak Adamo jékki-jékki di wax ni wax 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 man waaye boo ko jot.
Waaw, nga wax. Ok.
Waaye boo ko jot mu ne ko fii di waxantu leen.
Ba xam ne réew mi dina tàkkaat.
Aw laa koy taalaat de. Alors baba ka yàlla bu la moom ma maa ngi koy président bi mu teel ci jóg.
Ah.
Mu su léem si wala su tàkka aw laa koy tàkk.
Aw
laa koy taal. Du ay nawetaan, du ay politique ñi nga yaakaar politique du taal léew mi. Léew mi li koy taal aw la la. Su ay tonton Macky Sall, yow lii xew ci dëkk bi yëg ko ci dara, yaay toog sa tooy rek.
Yëgu ci kenn li ci réew mi kay mag yëgu ci dara.
waaye fi ne Dëkk bi appartement yi di toj ndax aw la fii.
Ah.
Gars yi seen kër la ñuy yor lu ci suuf.
Jóob Joxal Njaay.
Am Jóob Joxal Njaay, mais maa ngi mi tulleeg Mali fii pharmacie yi fi mu toll garab yi ay aspirine ak yooyu doxatul la jee dox parce que ça yow yëgoo ko de. Ah, yaay toog na ceel na ceel ak.
Waaw, léegi jërë ngeen jëf mbokk seetaankat yi, ñu ngi leen jox dig daje beneen xibaar.
Léegi ne tojaat.
Beneen jotaay xibaar.
Aw la na aw la na tojaat réew mi de.
mën nu nga ñàkk fii ci Africa Global Express TV.